Asalaamualeykum mbokk yi, yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi. Ndigal jóge na ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke di xalif général des Mourides, jaaree ko ci Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke moom Sëriñ Saaliwu Mbàkke, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ndigal bi nag mi ngi wàcc jëm ci mbooleem ndongo daara tarbiya yu Sëriñ Saaliwu Mbàkke yépp ak bépp taalibe ak bépp jullit, di ci jiital Sëriñ Saaliwu Sàll, jëwrinu mbooleem ndongo tarbiya, ak ci njiital Sëriñ Abdou Ndiaye, jëwrinu ndongo tarbiya yi féete ci Ndakaaru ak li ko wër. Sëriñ baa ngi woo mbooleem jullit yi, rawatina mbooleem taalibe yi, taalibe yépp ci liggéeyab Sëñ Touba ba jëm Xelkom. Liggéey bi nag mooy baadali. Baadali mooy bàcc jéeri, roñ gerte, roñ ngooñ, setal bërëb ba, muy sellal tool yi ba tool yi di gën a sell. Liggéey boobee nag sëriñ baa ngi ciy woo bépp jullit, rawatina bépp mbokk taalibe bu yaakaar Sëriñ Touba. Liggéey bi nag daañu ko tàmbali àllarba 24 ci weeru novembre bu 9h jotee. Sëriñ baa ngi ñaax taalibe yi ne kuy ñëw nga bàyyiwaale xel ci jumtukaayu liggéey bi, muy râteau, muy fourchette, muy bool, muy paan, muy siwo, muy xottu saaku parla ak bidon ndox, lépp loo xam ne day yombal liggéey bi. Ku ci bëgg lu la leer wala nga bëgg a tàbbal sa jëf ci sëriñ bi, wooteel ci 77 143 21 21, 77 143 21 21. Départ bi nag kër Sëriñ Touba fii ci Colobane lay doon. Dinañu fa teg oto yi, teg fa kaar yi. Képp ku ci bëgg a dem wala nga bëgg am lu la leer, wooteel ci 77 261 21 48, 77 261 21 48. Wasalaam, dig daje Xelkom lu ko dalee 25 ci weeru novembre jëm Xelkom.
وسرت بي هبدا
خديما بلا خم.